Salaamaaleykum Fatima, nuyu naa.
Ça va bien, alhamdulilah. Fay naa la.
Fatima, looy mel ni ku yambar nii?
Ni laa mel, foo ma gis damay siñ.
Timide timide.
Non, timide ma moom. Waaw, tuuti rek la.
Mais tey lan ngay wax ci ndogu tiktokeur yi tey?
Neex, macha Allah.
À ton avis, réussi na wala réussi?
Ah, réussi na ci ñeneen ñi parce que ñëpp lekk nañu sauf man lekkuma. Man dama bëgg lekk nag, mais en tout cas macha Allah, lépp bu ñëpp kii nii, ñeneen ñi bu ñu lekkee rek ça va.
Mais est-ce que xaaroon nga lii nii tey, nit ñi génnee nii, tiktokeur yëpp ñëwendoo nii tey, est-ce que xaaroon nga lii yow?
Non, wax dëgg fa Yàlla, non, parce que déjà c'est la première fois ma ñëw kii nii gis ñii yëpp. Man am na yu bari du ma leen gis parce que du ma génn, mais en tout cas tey macha Allah gis naa ñëpp, sama fans yëpp gis naa leen.
Mais lan nga yëg bi nga ñëwee gis gars yi ñëpp béggee nañ la, ñëpp accueillir nañ la? Est-ce que xaaroon nga lii tamit? Est-ce que tamit lan nga yëg tey?
Ah, mbette, parce que ñëpp baax, da ngay fël rek ñëpp di la yuuxu nii di benn affaire, dafa rafet, dafa nice.
Mais tey Fatima, est-ce que mën nañoo, Fatima, élève nga wala lan nga sax?
Man loo ma jàpp rek baax na.
Non, da ngay jàng wala jàng?
Non, loo ma maa ngi jàng, mais bon, pas élève comme kii nii, formation laay def, waaw, couture.
Léegi yaa ngi ci TikTok bi, est-ce que mën nañoo xam TikTok bi ñaata nga ciy gagné? Doon dëgg TikTok fayul, mais am nga mën nga ci am ay partenaires wala yoon, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp ci TikTok bi?
Waaw.
À part visibilité bi nii gis ne gis nit ñi siiw, gis ni nit ñi gis nañ la fii, romb la fii wax.
Nit ñi bëgg la rek, loolu rek gagné nga lépp, mbett la, loolu moo ma gën a xaalis bi en fait.
Yaa ngi ciy gagné ci xaalis?
Ah, ça va, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñaata nga ciy gagné?
Ah, en tout cas
par weer.
Ça va daal.
Ñaata nga ciy gagné par weer?
Man gagné naa nit ñi ba pare.
Non, ci xaalis lañ la wax.
Ah, alhamdulilah de, en tout cas alhamdulilah.
1 million.
1 million, ay waay, amin.
500 000.
Million sax déjà.
500 000.
Li loolu dimbale leen ma, xaw ma yooyu.
Mais bu ñu waxee sérieusement, am na ñoo xam ne nee nañ Fatima dafa wow bët ci TikTok bi, loolu la ñuy wax. Est-ce que loolu réellement loolu moo am ak te ba pare lan ngay tontu?
Ah, peut-être.
Peut-être lan?
Peut-être ñu.
Non, sax dafa am ñoo say fans yoo xam ni dañ lay dañuy bu ñu déggee loolu daf leen di métti te dañuy xaar sa réponse tamit.
Non, loolu dara nekku si, ku ne ak ni ngay gisee. Bu dee noonu la ñu gisee tamit garaaw te fa man xam naa ne man maay kan. Man maay Fatima Cissé, jeex na. Man maay Fatima Cissé, jeex na.
Mais tey lan ngay wax tey ci politique bu Sénégal? Gis nañ politique bi nu mu yëngatoo, Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, Macky Sall.
Luy loolu? Dégguma la de, luy loolu?
Non, mënoo fay wax nag tey apolitique nag. Ñëpp apolitique wuñ tey.
Ah, man de bokkuma si, man déjà xale laa, fu may doyati politique.
Mais 2024 di nga voté?
Ah, je pense pas. Eh, man duma politique, tonton.
2024 doo voté?
Dégg ma. Sans départ.
Tey est-ce que ci TikTok bi am nga ci référence koo xamante ni tey mooy sa référence ci TikTok bi, boo ko xoolee tey da nga ciy gis sa bopp ci TikTok bi?
Waaw.
Kan la ci?
BK. BK.
Kan?
BK. Su ma ko gisee damay kontaan, waaw.
Kooku am, est-ce que am ngeen ay relation yéen ñaar, yéen a ngi déggante wala?
Waaw, muy déggante pas lu bari de, mais en tout cas mës nañu échanger tuuti kii nii, mais en tout cas dama ko kii nii naw parce que nekk ndaw ba pare nekk ci TikTok bi, alors ngay liggéey day jox lu bari kii nii ñeneen ñi. Sama genre yi bu ñu ko gisee dañu am envie def ko.
Mais est-ce que tey mën nañ la xaar ci série yi, par exemple Even Prod wala Marodi wala yeneen site production yi ñëw jël si la nga joué ci série, est-ce que mën nañu xaar loolu ci yow?
Ah, xaw ma de, déedéet.
Bëggoo joué ci série, lan moo tax?
Dara, parce que xam naa ne mënu ma ko déjà. Li ngay wax ma ne maa ngi gêné wu, mënu ma wax lu bari sax, du ma ko mën. Gisa li ngay wax ni sax mënu ma wax lu bari.
Léegi sa diggante ak Prince Noir, parce que ñi ngi gis yéen a ngi def ay duo wala ak yooyu noonu.
Prince, ah, jàpp leen loolu.
Seen diggante yéen ñaar.
Sénégal nag ñoo may Prince. Am Sénégal nag ñoo may Prince.
Yéen a ngi génn ba léegi.
Lan? Astafurlah.
Luy loolu, man xale laa de, ngeen may wax ay wax bu leen ma sosal de. Def duo kii nii taxul nga génn ak nit. Et puis Prince sama mag la. Ah waaw, peut-être, xaw ma sax, man Prince dañu sekk sax. Ah, lu ma ci xam, xaw ma sax.
Tey ban message ngay lancé jeunesse sénégalaise?
Comme?
Ñu tëjee ko, ban message ngay lancé? Boo amoon message booy lancé.
Mais ban lancé wu ma dara.
Lancé benn message. Ñu ngi lay jaajëfal.
Ay dem.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Fay naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Doom Mamy Cobra.
Waa, gis nga de, maa nekk nii bese.
Mais gannaaw boobu ñu ngi leen di féliciter ci seen initiative bi parce que rafet na. Yow dafa mel ni pour la première fois nga ñëw ci ndogu TikTok yi.
Waa, dëgg la kay, man moom du ma faral di génn, tey mooy première fois may ñëw fii kay.
Lan ngay wax ci ndogu bi?
Ah, ndogu bi neex na, ndogu nañ ba suur, neex na. En plus gis naa ñu bëri ñoo xamante ne xaw ma leen woon, tiktokeur yi, voilà, neexoon na, neex na daal, macha Allah.
Mais au delà de tiktokeur yi, ba nga ñëwee gis nit ñi, yow ci 2 mois yi mujj nga fël doon révélation ci tiktokeur yi ren. Nga gis ni daay kay tey gars yi accueillir nañ la, génn nañ forum, ñu ngi naan la VG, tey lan nga yëg?
Ah, xanaa mbégte rek, kontaan naa trop si loolu, voilà, parce que man maa ngi nii ba ma duggee TikTok moo ngi nii yàggul, mais ma ñëw, ñu ñëw fii ñoo xamante ni xaw ma leen, ñu considéré ma comme seen sœur daal, voilà, ma kontaan trop, voilà.
Kaay.
Tamuma ay wax quoi.
Waa, tey di nga wax nag, yow yaa ñëw ba Thiès dem seeti Mamy Cobra. Kaay kaay, wax ñu sa diggante ak Mamy Cobra.
Ah, Mamy Cobra moom sama yaay la, baax na, yaatu na trop, macha Allah, kontaan naa si moom, ba ma fa demee teral na ma, voilà def.
Nga ñëw ba Thiès ñëwoo ci ñun laa, ñun waa Allô Sénégal ñi nga xam ñoo moom Thiès, nga ñëw ba Thiès ñëwoo ci ñun.
Waaw, parce que papa Yàlla mi ma ko doon wax, mi ma doon wax naan ma ay boo ñëwee da ngay def interview ak waa, mais man xaw ma si woon dara, man ba ma ñëwee kenn waxuma dara, loolu moo tax.
Léegi yaa ngi woon ci Mamy Cobra. Sa yaay la.
Waaw, sama yaay la moom, sama yaay la moom, man dafa baax, yaatu, ba ma ñëwee mu dalal ma, voilà, teral na ma tamit, décoré na ma, macha Allah.
Nga gis ni sa vidéo challenge boobu nga def ci VG bi moom moo la fëlal.
Non, parce que avant may def vidéo boobu j'avais 500 000 abonnés, voilà, parce que dama doon def ay ralentir, des fois ma def ay vidéo yu triste jooy, ay vidéo yoo xamante ni day wax ci maltraitance faite aux femmes, voilà. Après ma def vidéo boobu tamit mu gën a yéegal sama niveau, voilà.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñu ngi ci TikTok te wax dëgg Yàlla nekkuñ ci loo xamante ni lu dëgër la, comme jànguñ, liggéeyuñ, defuñ dara, nekk ci TikTok bi rek?
Ah ok, voilà, TikTok bii nii nekkul fii, parce que TikTok benn passe-temps la rek, ku ko jël def ko sa vie, voilà, parce que TikTok da ngay xew, ñu teg la ci kaw, boo paree ñu jël la wàccee war la nànk. Bu yeboo ngeen concentré wu seen jàng yi, concentré wu si seen liggéey, te xam ne TikTok bi amul benn njëriñ quoi.
Mayaat ñu VG bi.
Jëlal targun tan lay dese, voilà.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Wala lan?
Ma ni wala ngeen woyal ma rek ma def ko.
Kan moo mën a way? Ku ci mën a way yéen ñi?
Man mën naa.
Kay. Oumy, sa diggante ak Mamy Cobra, gis nga ni yéen ñaar dayante ngeen, nga seet si ko, ngeen di waxtaan, ban intimité nga am ak Mamy Cobra ba ñëw seeti ko comme ça quoi?
Ba.
Seen relation yéen ñaar lan, ban complicité ngeen am ba mu jaral la nga déplacé wu ñëw ba ci seet si ko?
Waaw, parce que moom macha Allah moo ma envoyé message WhatsApp, ñuy waxtaan, mu jox ma numéro, ñuy waxtaan, mu jàppee ma comme sama doomam, mu may conseiller, di ma yedd aussi pour may julli ak di continuer sama études yi, te xam ni TikTok bi amul benn solo. Yooyu noonu la daal, relation fille et mère.
Ban classe ngay def?
Je fais la première S2.
S2.
Ouais.
Jàmbaar nga de.
Bah ouais.
Si TikTok bu ngay nekk, ban comme lan nga ci gagné quoi?
Li ngay gagné TikTok, am nga ci ay partenaires wala? Parce que gis naa fan yii ñu bannir woon sa compte ba nga génnoon.
Waa, des fois damay def ay pub, voilà, mais man voilà, man TikTok daal jàppewu ma ko noonu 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 daal, voilà, parce que man sama études yi loolu laa tal. TikTok dama doon foo rek, Yàlla def ma siw nii rek, loolu la woon.
Ok, merci.